Asalaamaaleykum, Papa Isma Ba, maa ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay ak sa yéeguwaay, di jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga joxal ma ko waa Daral Pël bi yëpp. Di nuyu sama yaay ji ma fi fekk, moom tamit Adja Tako Sow, moom mi nga xam Tako Ba, moom mi nga xam ne moom moo leen di jaay ndékki ci daral bi. Ama sama ne yeneen yaay ñu ma gis na le, xam naa dañoo xaw a ragal caméra bi. Di leen nuyu nag, di leen jox seen wàccuwaay, seen yéeguwaay, di leen wax ni nag fii ci Daral Pël daanaka presque mbooloo mi dañ fiy daj tout le temps, ndaxte ku ne xam na ni tabaski mi ngi waaj a jot si, incha Allahu rabi. Te chaque jour ngeen gis accueillir ay clients yoo xam ne dañuy ñëw jënd si xar, parce que di jënd si xar tout le temps da ngeen di mettre être en contact avec les clients yi nga xam ne dañuy jënd si, ñii di jënd si ay xar, ñii di jënd si ay nag, ñii di jënd ay bëy. Fii biñ fi ñëwee sax am na ci ñoo xam fekk nañ leen fi takkuñu ni masque, dañoo mujjee jël ay masque jox leen ñu takk. Kon yaakaar naa masque yi projet de femme la boo xam ni madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng moo ko initié, ànd ko coordonnatrice régionale muy madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop ak waa Thiès yëpp, jigéenu Thiès yëpp. Léegi maire est lañ jóge léegi nii, ñun tamit il faut ñu ñëw daral bi pour mën a indil leen seen quota ci masque yi nga xam ne femme Thiès yëpp ñoom ñoo ko dajale pour jox leen ko. Madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop nee na suñ leen joxee masque yi ak femme Thiès na ngeen ko takk, parce que feebar bi bari na, te ku ne xam na ne fii tout le temps da ngeen di dajeek ak ay nit ñoo xam ne ñii dañuy jënd si, ñii di waxaale si ay xar, ñii di jënd ay nag. Kon dañoo bëggoon rek, incha Allahu rabi, jéem leen a fexe protéger, nga sensibiliser tamit ñi nga xam ne ñooy ñëw di jënd si. Képp kuy ñëw di jënd si te takkoo masque, nga jox ko masque. Képp kuy ñëw di jënd si te kii yoo nga jox ko. Nee nañ nag pour dalal bi yëpp la, li ko dalee ca but bale ko koñ ba nële ba ca fin ba, ñoom ñëpp ñoo bokk masque yi. Kon daal Papa Isma, loolu laa amoon ci lu ma lay wax ci yóbbante femme yi. Femme yaa ngi nii, maa ngi nii ànd ak Mati Koña Cissé bu AFP, ànd ak Margo Ndoye moom tam bu APR, responsable docteur Papa dëkk fii ci est bi. Yéen a dëkk, ànd ak adjoint au maire monsieur Lansana Cissé. Vraiment moo waraloon ñu ànd ñëw indi leen masque yi. Ñu ngi jógee léegi maire est bi, ñoom tamit jox leen seen quota. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Laa ci yéen bu dul dara, waxuma ñi leen di fekk si jël feebar, mais yéen seen bopp bu ngeen feebaree dootu leen mun a jaay. Comme donc bu leen nangu kenn ku ñëw di waxanteeg yéen te yorul masque bi, kenn kuy waxanteeg yéen te yorul masque bi. Ah, na ngeen jël masque yi, ngeen jël ko, ku ci nekk yore la mu war a yore. Au moins kenn ku nekk na am ñaar, bu tilim ñu mun koo fóotaat, parce que ñuy fóot la. La ca teguwaat li moom mooy ngeen bañ ko wàcc tam noo xam ni dañ koy jël ci yéen pour dem di ko jaayi jiwaat. Bu leen ko nangu. Lii ay jigéen ñoo dajalaatu jox ko mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi. Tey chef de cabinet soo ba léegi muy wëndeelu del di ko distribué waat. Seen passé la ñu defoon lancement bi fii biir Thiès. Lii lépp nag ci daw feebar bi pour que Thiès bañ a bokk ci cas yi nga xam ni moom la ñëpp di cité. Loolu lañ ci am luñ ci wax, madame chef de cabinet. Di gërëmaat encore ti farlu bi ngeen xam ne bii yaakaar nañ ko ci yéen pour ngeen def ko. Tey bu ñu gisee tey mu woo ma pour ma ñëw di ko àndandoo ak moom, parce que dama nekk adjoint ci commune bi ñu nekk. Lii mooy wane tam ni du mbiru politique, politique amu ci. Feebar bi feebar la, nañ ko gëm ñun ñëpp te jéem a faju, jëm ko daw, loolu la.
Asalaamaaleykum yéen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii. Vraiment rafet na, kontaan nañu it. Te li ngeen di xeex, ma ne li ngeen di xeex ñëpp ñoo ko war a xeex. Waaw, kuy wax amul it, kuy wax amul dalaa dalagul, ndax réew bu jógee di xeex benn affaire, benn jàngoro, benn feebar, ñëpp dañ leen war a jàppale ci li ñuy xeex. Li ngeen def ni du mbiru caaxaan, taal ay oto di wër Thiès, di wër dëkk bi, di jox nit ay masque, lu rafet la. Ministre bi encore kontaan nañ ci moom, kontaan ci président de la République li mu def. Nañ leen dimbali lay war a suuli, takk masque. Masque du affaire caaxaan. Bu dara amul woon, ku ñu wax takk masque doo takk masque. Comme indil nañu ay masque, nañ ko jox nit ñi. Fii amul lu ñuy jaay. Suñu ñëwee bu soobee Yàlla, client bu ñëw dañ la jox place yi fële ba fële, ku ci war a am da nga ci am. Kontaan na nag ci yéen, xeex bi ngeen di xeex, bàyyi seen añ, añu leen, reeru leen, ndékku leen, ngeen di xeexal pour askan bi. Yéen tamit Vraiment waa askan wi war nañu jóg xool ci yéen, ndax yii taal ay oto di war dëkk du di loolu du affaire caaxaan. Kon boog waa dëkk bi nañu xam li ngeen di dox. Boo demee sax añagu leen. Waaw, ngeen di xeex nag ay samba booy ñoo xam ne jar tekkiwuñu dara. Ñu wax feebar bi amul, am na, amul, am na. Su amul woon, ku ma takkaloo masque ma bañ, yow koo takkaloo masque nga bañ. Comme nag nit ñi ñoo jóg di xeex, nañ leen jàppale xeex, xàccandoo, dóorandoo, wasalaam.